Waxi damay takk jabar décembre, damay xewal suma jabar. Léegi nag damay bañ, man góori benn jabar laa, duma takk ñaar. Damay bañ ngeen nelaw, ma takk ba pare di xewal suma jabar, ngeen toog fii di siisu naan noo sëñ bi la mu jantal karaw gi noir et blanc bi, dama ko noboon dam parewul. Man caga bu góor la, man soo ma ne nob naa la, ma ne la maa la, man awma problème. Mais ki amut visa dugg Amérique moom, bu mu nobanteeg man, parce que man ñibbiwuma, man fii laa dëkk. Dama demoon vacances Gambie, jaar fa dem Sénégal, mais ñibbisi naa suma dëkk. Je suis chez moi, je suis chez moi. Man ñibbisi naa man ba pare. Léegi boo nekkee Europe, nga am passeport européen, war a ñëw Amérique, bëgg naa, awma problème bi. Boo nekkee biir Amérique, bëgg naa, mais bu dee Nicaragua nga jaar, amagoo kayit, baal ma ko. Ku jooy du nax kuy jooy. Leneen li ñaar moom, ñaari critère laay takkee jabar. Benn, nga am taat yu rëy. Bu rëyut sax, na nga am taat daal, sa ndigg li dagg, parce que man dama bëgg jong ma bu ma solal mu rafet kam tamit. Na nga am dagg. Xam nga taat mën na bañ a rëy, mais am nga taat. Da ngay gis taay fin bu am taat. Yéen a ngi dégg? Wala nga intelligent. Intelligent moo may séduire su man ci jigéen. Su ma tegee nga tegg, su ma ne réll nga ne tëll, mba rëjax tajax, dama lay nopp. Yéen a ngi dégg? Foo mën a nekk ci àddina, awma problème. Canada, mais na nga am passeport di dugg di génn. Li ma yaa gis a wax na dugg te Jamra di ko bañ. Ngay dugg di génn, di dugg di génn. Man loolu laa bëgg. Ñaar yi mooy suma critère. Bu fekkee xale nga boo xam ne amagoo 25 ans, baal ma ko, nobantewuma ak benn xale man. Yéen ñi nekk between 18 to 25, you're automatically disqualified. Entre 18 ba 25 ans, disqualifié automatiquement. Ndax man duma pour xale. Maanaam dama diis diis boo xam ne xale attanut ma. Man benn xale attanu ma. Barki yonent Yàlla Mamadu, xam naa li may wax. Xale attanut ma. Su may salañ salañ ak su may feem, su may teg di ak su ma xel mu rëy, damay rey xale. Maanaam that's child abuse, loolu baaxul. Da ngay abuser xale yi. Non, boo amee 25 ans, baal ma ko. Wax dëgg Yàlla, nobantewuma ak yow, takkuma la. Léegi daal ci gàttal, entre 25 ans ba 45 ans lay takk. Boo passé 45 ans, baal ma ko. The age range is between 25 to 45. D'accord? Entre 25 ans ba 45 ans. Léegi nag boo amee 46 ans, bokko. Boo amee 24 ans, bokkuloo. Bokko. Bokko. Léegi nag bu fekkee ne amoo taat, maanaam da nga mel ni taabuli passé, awma problème boobu, mais na nga intelligent quand même. Mais boo amee taat moom, sa dagg bi baax, bu la neexee bul xam dara ci àddina, amal dagg bu baax rek, man bëgg naa la. Mais nag bu leen fàtte ne dagg bu baax tatoué woon ndigg la, amul fer, dafa mel ni café Touba sans sucre. Baaxul, bëgguma loolu. Léegi nag boo reewee bëgg naa, boo reewut bëgg naa, booy julli bëgg naa, boo dul julli, boo ibaadoo, boo ibaaduwul, su ma yoon nekku ci. Man takkuma jullit, jigéen lay takk. Man moom takk waruma imaam, ah, takkuma imaam di. Man jigéen lay takk. Dangaa ibaadu, yaag Yàlla la. Ibaadu woo yi sa affaire la. Man daal na nga doon jigéen rek. Na nga doon jigéen, man jigéen lay takk. Xam nga man nekkuma naa fexe. Jigéen ñi dañuy ñëw naan leen lu ngeen bëgg, ñu ne ku am diine. Ah ah, man waruma ku am diine de, man jigéen laa bëgg. Bu jigéen ji ñëwee ci man, ma am diine, dina am diine, bu ma baaxee dina baax. C'est ça, man looloy suma philosophe. Man lii laa gëm. Waaye toog naa noo ku yaru ku nangam, jigéen na réew ba dagg. Boo ko fonkee, jox ko cëram, teg ko palaasam, bilaay mu yaru ci yow. Jigéen muumin leen. Léegi daal suma xew bi décembre laay xew fii ci Amérique. Xew bu rëy te neex. Suma yëree, suma jabar ma sañsel ko 14 yére boo xam ne benn bu ci gën a tuuti 1 million lay jar. Man suma bopp nag ma sañse costume 4 millions bi ma gis, foog ma sol ko.
Ak fleur, defar gâteau boo xam ne damay taxaw mu tiim ma. Parce que àdduna amul solo. Jigéen danga koy sagal, teral ko, bégal ko ba nit ñi xam ne yow bëgg nga sa jabar. Loolu rek la. Takkaluma suma jabar or, jamaa laa koy jëndal, jamaa, parce que or yi dafa bëri. Dama gis nit ñi or, or wala saphir. Xam ngeen saphir mooy xeer yooyu noonu mel ni lu bleu vert te buuru Angleterre bi di ko sol, mu gën a seer jamaa ak or. Man yooyu laay takkal suma jabar. Ngeen gis ko mu ñàkk fayda, mais loola jar na. Léegi nag li ma waroon a jëndee, li ma waroon a tabaxee kër dëkk fa, man moom laay teralee suma jabar. Waaw, ma xool nag Yàlla mi ma ne teralal jigéen, damay teral jigéen mu toroxal ma wala duma toroxal. Man Yàlla lay jëflanteel. Moo ñu ne fonk leen jigéen ñi, teral leen jigéen ñi, mu wërsëgal ma jabar, ma teral ko la ma waroon a tabaxee kër. Man jabar teral ko moo ma gënal am kër. Man suwaa la rek, àdduna suwaa la. Teral suma jabar ci kanami nawle mi, sagal ko, moo ma gënal tabax kër. Man yow nag, bu la kër gënalee jabar, am nga ci dara. Man waxuma ci dara, mais li ma bëgg man tam bu ci am benn problème. Kon daal takku naa ba dëgër, loo koŋ laa teg ci table, damay takk jabar. Yéen ñi nga xam ne yéen a ma bëgg, ñëw leen, aw ma benn problème. Yéen ñi ma nopp, ñëw leen wax seen doléance, bind leen ma ko, wax leen ma ko, doxaan leen ma, parce que du gàcce nga gis góor doxaan ko. Bu ngeen ma doxaanut nag ba boori août, man am na ñaar ñu nekk suma xel, am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi suma xel. Oh là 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 là. Fu ma doxaan ci kenn. Yes, ñu ngi suma xel. Kenn ki nag ndeysaan mu ne ma: "Yow laa jàpp, papa." Mu ne ma: "Papa." Ma ne ko: "Papa." Ma ne ko: "Papa de dana la doxaan." Su ma woowee naan ma papa rek, suma xol bi na rës. Ma ne ko: "Oui mon chou, ça va? Eh papa, kañ ngay ñëw suma état seet si ma?" Ma ne ko: "Bul ñaan Yàlla ma teel a ñëw." Papa bi simi doo tafur laa. Ma ne ko: "Tafur laa." Kooku moom mu ngi suma xel. Keneen tam mu ngi suma xel. Mais moom bu ma woowee yëfi diine rek la may laaj, lu Yàlla wax ci aaya bi, lu wax ci Yàlla aaya bi. Ma naan ko: "Waaye doo ma bàyyi ak Yàlla. Yàlla du lekk du naan, buur la, dañ koy gëm te jaamu ko. Bàyyi ma ak Yàlla, please, wax ma àddina." Billaay, ñaar ñi ñoom ñu ngi suma xel moom. Waa elu noo def? Ñaar ñii ñu ngi suma xel. Da ngeen ma may courage nag. Man nag su ma wax a bëri, mais du ma doxaankat de, ñemewu ma de, aw ma fit. Xam nga foo fekk ku bëri wax day ragal. Man moom ñemewu maa doxaan. Moom daal ñu ngi ci lan? April, May, June, July, August. 4 weer a ma dese ci casting bi. August laay waxtaan, takk septembre, décembre ma xew. Suma xel nag xaw ma lan la nag. Bi ma nekkee woon Sénégal, gisoon naa Nabou Dash mu biir, mais jong ma. Ma ne comme jabari jàmbur la te dafa biir, xaaral ma màndu. Seen xel lu mu xalaat foofu? Bi ma koy gis boobu mu ngi ëmboon, nekk ci sëy, rafet ba bugg a dee, macha Allah. Ma doon ko ñaanal rek mu am doom ci jàmm. Am na doom ci jàmm, te moom day dugg Amérique di génn di ñëw. May leen ma fit ba ma Nabou Dash. Man bu ngeen ma ko bëmaxee bañu ma. Billaahi bañu ma Nabou Dash. Nit ku baax la, Seynabou Kébé. Bañu ma ko. Lu may bañ ci moom? Lan laay bañ ci Nabou Dash? Yàlla bind na ko, yokk na ca lam ca yokk, rafet na ba doo xam ne moo ko yokk. Mën na sëy, bëgg na sëy, nit ku baax la, du fo. Ah Nabou Dash moo combat waay. Ba pare couple Cheikh Ahmed Cissé Nabou Dash. Ah, sama gént gi mbaa duma yeewu rekk mu jeex. Titi mën na woy. Waaye su ma waroon a doxaan Nabou Dash, nan laa koy doxaane ak fu may commencer? Parce que Kaliphone ay càmmeñ ji te Tom ak jéeri la. Kali dama koy woon na ko Nabou Dash laa kii, mu téye appel bi, enregistré, denc teg. Bis buñ xulee mu sol mbaxana. Cheikh Ahmed Cissé, nekkal nit. Fii nga nopp Nabou Dash, nga wax ma preuve, rien que la vérité. Bu kenn wax ne nag damay yàq der. Mu ngi nii, lii du appel. Le 12 septième mois mu woo ma WhatsApp, WhatsApp la ma woo. WhatsApp mu ngi nii, moo ma bind, mu ne ma: "Kuku Kali, dama nopp Nabou Dash." Ma ne ko: "Alhamdulillah, y a pas de souci." Lii du appel en trois, lii du appel en trois. WhatsApp, WhatsApp la ma woo. Léegi mu ngi nii, gis nga preuve. Ahmed Cissé, munoo guerre. Ku gañe bureau de vote yi, nga gis doomaraam bi nekk ci suuf. Kalisal, kalisal. Mu nekk loolu mooy sama problème. Man bu ma waroon a doxaan Nabou Dash, ci Kali laa mën a jaar. Te mooy Kali preuve, daf may enregistré, denc, téye. Ah, te yéen nii nag, yéen bugg leen defet, yéen nante fa ngeen di toog di ci commentaire yi naan cheikh bi rek la ñuy topp, bàyyil nit ki defut dara. Léegi moom problème bi ma am mooy fu may doxaanee Nabou Dash, fan laay jaar? Fan laay jaar? Ak naka laa ko mën a doxaanee? Ex Busu moo ngi parte. Luy parte? Ex Busu moo ngi parte. I don't understand. Type it in English or on WhatsApp, my girlfriend. Léegi yéen nante yi may seetaan, yónni naa leen ci Nabou Dash. Wax leen ko na ko Cheikh Ahmed Cissé daf leen bëgg. Daf la bëgg. Daf la bëgg a fas soxna ci farata Yàlla ak sunna si Muhammad. Parce que ex jëkkëru Nabou Dash yépp maa leen gën a jantal, gën leen a ba ëpp leen xaalis. Ba pare gën leen a fonk jigéen. Man li ñu def Nabou Dash duma ko ko def. Man Nabou Dash su ma bëggoon damay daw ba ci Joe Biden, na ko fan mooy yooni Trump, mu ne ma fii. Ma daw dem ci Trump, na ko I love Nabou Dash. I like her so much. I love her personality. Oh, mu ne Bousso ngi perte, Yàlla na gañe. Man maa ngi liggéey, man. Man damay live. Bousso na ne ca lam ne. Man ne ci li ma ne man. Moom bàyyiwul jeu bi ñëw ci man suma live te 19 heures jot na. Dama am ay sponsor, nit ñi bëgg ma di ma seetaan. Léegi man dama war a bàyyi dem jàppale Bousso. Nitu intérêt laa, doxuma ci loolu. Léegi Nabou Dash ci jëmmi boppam, man mooy suma combat. Man moom laa bëgg. Ba max leen ma Nabou Dash, forcé leen ma ko. Mais benn problème laa am ci Nabou Dash. Dafa mel ni moomu sut. Man 1 mètre 40 la. Léegi bu ma waree taxaw di fóonante Nabou Dash, xanaa nii laay def. Non, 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 non. Nabou foog mu wàcc talon yi. Ngeen woowal ma ngaay, ñu defaral ma maraakiisu talon, yëkkati sëñ bi tuuti, sëñ bi tungu ne la. Foog ñu yëkkati seen sëñ bi, wàccee Nabou. Nabou, da ngay wàcc talon yi. Yow dinaa la maraakiis ba nga, Nabou xamul ma sax. Dama koy théorie naan ko, tu sais, talon jàpp la, parce que sa taati moo tax ni ngay doxee. Xam nga lu la jàpp? Raase. Fekk li ma ci bëgg yëpp nante ma mooy ma tolloog moom. Non, dafa métti góor di fóon jigéen teen. Mus na maa dal benn bis. Suma gel bu ma amoon mu tudd Aminata Daabo. Su ma ko akolaate ci poxotaan yi laay yem. Moo tax loos gi tuut ma damm ko, damay jàpp rek xaj ci vipp mu ñëw rek ma sex. Bàyyiwaat mu dem ca kaw comme jiraaf.
Loolu en fait du ma sentir góor quoi, jigéen sut ma. Te man 1 mètre 40 laay mesuré. Gis ngeen, gis ngeen 1 mètre 40, gis lii, xool leen suma gàttaay bi, lii jeex na, loxo dina yem nii nii. 1 mètre 40. Ba max leen ma Nabou Dash. Fi mu nekk nii Kali rek laa xam ne mën na ma cee dimbali. Mu wax ak Nabou Dash, ma am Nabou Dash, waaye Kaliphone suma xarit bi, bu ma ko message, nit moo koy romb rek, nit a koy romb rek bind ko na ko seex bi. Yéen dimbale leen ma ak seex bi, dimbale leen ma ak seex bi. Seen seex bi xam ne mu ne nante la, ngaaka la, gel sa munu ko man la woo. Kenn na ko noo Kali du dëgg, da ngay fen. Mu ne def ma écran mu moo WhatsApp man ni Kali di waxee WhatsApp munu comme metsop. Yàlla na gudd fan sàll ngaari la tooro bur gëdë. Ba pare da koy prononcé nag ak fit bi. Ma ne làkk daal kenn déggu ko, ëppante fit la rek. Ndeysaan, ndeysaan. Jaloore jaloore, Medine Diop yaay borom jaloore. Dimbale leen ma ci Nabou Dash, jàpp leen ci suma combat la. Mais Sénégal léegi bëri nañu kii de,